Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ni nga xam ne ni la sahaaba yi ànd woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwaluhum. Doxin woowu rek la Touba ca Kanam di doxee, mooy jox sëñ Touba sun bakkan ak sun alal. Loolu nag moo tax tey jii ñu toog fii ci kër sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Darul Manaan, ci bis bi ñu woote woon muy dimanche ji, di bis bi nga xam ne ci la ñuy jëmbat garab yi nga xam ne moom lañ tuddee naatal Touba. Yàlla dogal nag ñu toog ak mbooleem membre Touba ci Kanam yëpp, ci njiitul Serigne Habibou Mbacké ibnu Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké, waaye mu feggoo ak bokkam yi nga xam ne ak njabootam lañ, Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou ànd ak bokk yi mu àndal yëpp ak bokki taalibe yi. Ñu teew fii ci kër Sëñ Touba gi ngir nangoo fi lenn loo xam ne bàyyikoo na ci ministre bi nga xamante ne moo di Abdoul Karim Fofana, di taalibe Cheikhul Khadim boo xamante ni bi kenn nattaliwut ak taalibeem. Waaye nag bi mu yëgee ne Touba ca Kanam jóg na ngir gàttandu ñaanu sëñ Touba googu moo xam ne moom la wax ne wàccal ilahi maskani Touba abad mislasmiha, te mooy turandoom wii di Touba nuroog turandoom wa ca àjjana, te moom moo waxal boppam ne du ma ñaan sun borom subhanahu wa taala loo xam ne wóoruma dana ma ko may wala du ma ko may, ndax sama digganteeg moom ci tawhid romb na loolu. Lépp lu may ñaan sëñ Touba ak ñaan Yàlla ak cant lay doon. Kon ataytani jamia duna salabi wali taqudu su la waxta tale bi. Loolu kon tegtale ne Touba ca Kanam bu suñ yitte kawee rek mën naa mel ne turandoom wa ca àjjana. Loolu nag Touba ca Kanam moom la dégg ba jàpp ne moom moo ko war a jëmmal. Ñu taxaw fii nag fas yéene yëkkati ay kaddu yoo xam ne ministre bi ñëw na fi joxe ay kaddoom, waaye nag ki nga xam ne moo ko fi teewal di Nasiru, moom la ñuy jox kaddu gi. Bu yëkkatee kaddoom ci ndigalul ki nga xam ne moo ko yëkkati di kilifaam, su noppee sëriñ bi dana ko tontu li nga xamante mooy tontu li. Kon sëñ Nasiru, bismillah.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax ci bi ñu boolee ñu ñëw fekkee lu mel nii, muy tawféex boo xam ne nii suñ borom moo ñu ci boole. Ma ñëw nag ci turu ministre Abdou Karim Fofana, mu déggoon xew-xew bi sëñ bi di def, muy jëmbatum garab. Mu ñëw fi ci ñaari tànk. Bu njëkk bi mooy wàllug état, nga xam ne loolu moo ko war. Am programme bu ñuy wax programme ville verte. Lépp loo ko gis muy xëy suba ak ngoon, xam nga ni lu jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa la. Muy koo xam ne ni yoon wi du la ko joxoñ rek, dafay jiitu. Du la joxoñ ne la yoon waa ngi nii, da la ciy jiitu. Donc kon ànd ak moom day yomb. Boo ànd ak koo xam ne nii moom da ngay gis lam lay woo moom nga da nga ko cay séen. Loolu da lay yombalal li ngay def. Loolu moo taxoon tey ñu ñëw symboliquement ci bis bu njëkk bi rek indi lu war a tolloog 400 arbres ci yu xeet yu nekk. Mu ñëw ngir bis bi ñuy jëmbat, waaye fas yéene nee na maanaam dana fi indi lu ëpp loolu 10 yoon wala 1000 yoon. Waaw, loolu wax na ma ko te nee ma naa ko wax sëñ bi. Nee woon na ma léegi sax xam naa dina jokkoo ak sëñ bi ngir firndeel loolu noonu, yéene jooju mu am. Waaw, ci ñaari tànk yooyu ma la wax, muy benn programme bi nga xam ne nekk na ci ministère am, muy programme ville verte. Mu Touba di dëkk boo xam ne nii dëkk avant-gardiste la, di dëkk boo xam ne nii defal leen def ci dafa yomb, ndax comme ni ma ko waxee ci sëñ bi tamit noonu la valable, ndax lu ñuy looy cay ñëw rek da nga leen cay fekk. Waaw, da nga leen cay fekk te it duñ la ca xaar. Waaw, mobilisation bi ku ko gis tey xam ne lii sëñ Touba rek moo ko mën. Moo tax daal kon sant nañ bu baax a baax a baax, di sant tamit ci li ma la wax léegi, liñ koy defee ci ginnaaw sëñ Abibu, muy tawféex bu ñu Yàlla dimbale itam, ñu ngi ciy sant bu baax. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi ci sunu wet, Sëriñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadal, te jox nu ndigal nu yëkkati ay kàddu, di kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ci mboolem ñi nga xam ne biñ déggee woote bi am nañ ci itte, am ci pëste wuy sinu. Bokk ci nag ki nga xam ne tey moo fi yónnee lii di ministère Abdou Karim Fofana. Yàlla dogal muy ab taalibe, ñu am luñ ko dénk it ci réew mi, mu nekk ci loxoom, mu di ko saytu. Yàlla dogal mu yebal fi Nasiiru mi Nasiru yi Yàlla dogal mu ab taalibe bokk ci njabootu Sëriñ Habibu mi ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci yoon wi. Kon ñoom sëriñ bi nee na Nasiru mi ngi leen di fay am nuyoo, di la yóbbante am nuyoo ca ka leen yónni, di leen ca yóbbante ak cantam ak cantum mboolem Touba ca kanam. Buñ nee cantu Touba ci kanam nag, ka ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ndax moom day wax waxtu ne di feddali ne Touba ci kanam ci laa bokk, te maa ngi sant Yàlla bi ma amee tawfeexi bokk ci. Loolu nag doy na sëkk ab soññee. Kon moom foofa ne it su ko Yàlla dimbalee ba ñuy def liggéey bii ci Touba, mu xam ne taalibe Sëriñ Touba la, waaye am na luñ ko dénk ci réew mi muy ak wàllam, mu yónni leen jox leen lii mu leen jox ci ay garab mu toll ci 400 ni mu ko waxee. Kon yëg nañ ne yëg na ne liggéey bi ñoom moom ñoo ko bokk. Kon nag sëriñ bi nee na boo demee nanga ko santal bu baax a baax, xamal ko ne ko ni ngi koy ñaanal ci mission bi ñu ko dénk, Yàlla defal ko ndam ba lim ci bëgg lépp mën ko ci liggéeyal réew mi. Li nga ko waxee nag, liggéeyu Touba moom tawfeex la ju nu Yàlla defal, teg ci sa loxo rek la, ndax borom moom li mu bëgg ci dëkk bi, bis ba muy wër pàkk bi ba agsi fi rek, ba mu fi ne jàng ci pàkk bi la wax ne am na ko. Wóor na ko ne woote bi moom dana wuy si, ndax xalwatu ba mu fi njëkk a dugg, ba mu génnee ci xalwatu ba, xalwatu dafa xaw a yàgg ba mu am sax ci bokk yi ñu ci xaw a jaaxle. Ba mu génnee ci xalwatu ba mu yónnee Mbàkke woolu borom saam mi nga xam ne ñoo bokk lépp, ak sëñ Bousso bi mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk lépp, ne leen maa ngi leen di wax ne leen nañ dajee, dama leen soxla, naa dajee ñoom fu ñuy wax déeg Dakar bu newoon ci diggante Mbàkke ak Touba. Bañ fa dajee sëriñ bi ne leen daa am lu ma bëgg a waxtaane ak yéen, muy pàkk bii nga xam ne moom laa doon wër muy Touba day, suñu borom wan ma ko. Suñ borom it wan na ma ne ma mboolem lu ma soxla addina ak àllaaxira dana ma fekk, mbooloo mépp it danañ ma fekk si ma. Pàkk la boo xam ne dañ ko sange, musi fee def lu dul jaamu Yàlla, soxla wu ma fi it lu dul ak jaamu Yàlla. Woote bi nag dana xumb ba ñëpp danañ wuy si, waaye nag buñ wuy see ñenn ñu ne fañ nekkoon lañ fa nekke woon moom la ñuy indaale. Waaye nag buñ ñëwee itam lu mu xumb xumb, li ma nekkoon di jaamu Yàlla ci laa nekk, te moom laa digal ñëpp ñu nekk li ma ci. Daan na leen suñ borom man wan na ma ci pàkk bi ay may ak ay ngëneel yoo xam ne bët ya cay tegu ak seegut, waaye bu ca bët ya cay tegu ak see danañ xam ne mboolem li ma doon fàggu am naa ko. Xëy na wax ju gudd la, waaye kon doy na sëkk ci ne ba mu sañcee rek la daal di xam ne lam doon am na ko ci dëkk bi, muy dëkk bu mu bëgg woon, muy dëkk bu mu fonkoon. Sëriñ bi nag lennam lañ ko wax, lennam du asaar, lenn lu ne moo ko fàggul boppam, na mu ko waxee woon rek bi mu diglee jumaa ji te ñu gis doy yi ndokk tem laaj ba xam amoon, xamoon nañ ne am na fa mag moom ko doon waxal di man xam nu muy waxee ak moom suñu ama Mbàkke geloon ne ko xamuñu ko woon njëkk ba nga ko soxlaagut. Mu ne ko suuf sa xamoon nañ ne am na fa, mu ne ko bu njëkk ba nga ko soxlaagut, mu ne ko waaw, mu ne ko boobu xamuñu woon ne am na fa. Sëñ bi ne ko noonu lépp noonu la mel, fàggu naa lépp teg fa lu ngeen gisagut ak génn ma jotagul, waaye ak génnam jot rek dana génn ngeen gis ko. Kon lii dafa bokk ci lim fàggu woon bàyyi ko fi. Alhamdulillahi rabbil alamin. So sëtam bii pëstéefam ak itteem ci sëñ Tuubaa, waaw, loolu moom ñu ànd, ndax kenn ku ne li nga am sëñ bi jaay nga ko jënd ak taalibe, waaye nag loolu coobare suñu borom. Kon moom Yàlla defal ko ndimbal ak tawfeex ba itteem jëpp muy liggéeyal sëñ Tuubaa dong. Te ni ko Nasiru waxe léegi, Yàlla dimbali ko muy jëmm joo xam ne du ne dem leen ma ñëw, day jiitu di dox nga topp ci moom. Kooku nag ku neex àndal la, ku mat jëwriñ la. Yàlla defal ko tawfeex mu ànd nun ñii ñu xam ne ñooy ànd ak moom it, ñuy ñàkk solo, waaye nag Yàlla dimbali nu nuy bëgg sëñ Tuubaa te bëgguñ lenn lu dul ndamul sëñ Tuubaa, bëgguñu lenn lu dul jariñu sëñ Tuubaa te yëgal la, te du lenn du ko maye lu dul futti ko liggéeyal ko rek. Li fi nekk moom liggéeyee koy maye. Yaakaar naa ne ñi ko gënoon a jege, li tax moom mu ne dongab sëñ Tuubaa, way juróom Cheikh Mamadou Fadal na mu ko waxee woon ba leen sëñ bi woo mook sëñ ma wax bu saa sëñ Masamba dimbali leen a taxoon xamal leen li fi nekk li koy maye. Muy ak du ma doomi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Loola mooy kenn ku nekk la lay jariñ ci man mooy loola nga xam ko teg ko fee, ñëw def ni ñii def donga yi li ñu fi wun nga def ko, te mooy tax nga am li nga jam. Moo tax ñoom it ñu tërbiyewu sëñ Tuubaa ba am lañ ci am. Moo tax moom mii ab taalibe dong la ma doon, ndax moom dañ koo jaayaale, moom daa nekk ci biir loola. Ca la feeñ moom ña ko jiitu ci sëñ Fallu, ña ko ci mujj. Kon ñoom moom ay taalibe dong lañ mën a doon. Alhamdulillahi rabbil alamin, nun ñëpp it ca loola rek la ñuy tàbbi. Loola rek moo nu bàyyi ci liggéey bi, moo nu ci tax a ne. Kon képp ku ñu ci wuy si ànd ko ak nun, ñi ngi sant Yàlla, di sant sëñ Tuubaa, di la sant. Waaye nag di xam ne tawfeex rek la.
Ku amul tawfeex doo ci dugg, doo ci tàbbal, ndax bëggu sëñ Tuubaa goo xam ne moom Yàlla defal na ko ci li mu koy defal, faaw mu am. Ku ci ànd mu am, ku ci àndul mu am. Kon nag alhamdulilah bi ñu amee tawfeex yi jéem cee yëngutu ngir daje ak sëriñ, ndimbalu sëriñ bi, Yàlla nañ ci dajeek moom. Kon Nasiru daal, boo demee nga xamal foofa ne ko sëñ bi neen sant na ma waa Touba ci kanam, gis na jëf ji rëy na ci moom. Abdou Lahad Ka maire it yónni na fi léegi maam Cheikh Ka, wax ne da ko fee yónni en tant que talibé, waaye yónni wu ko fi ngir turu maire, da koy yónni ci Abdou Lahad Ka mu doon talibé sëñ Touba, bokk ci Touba ci kanam. Am na lim bu mu ko joxe itam, mu jox ko sëriñ bi, agsi na. Waaw, waa Eaux et Forêts itam, Xidmatul Xadim di daayira boobu, ñoom it am nañ ci, jàpp nañ ci bañ tàmbali liggéey ba tey moom ñoo ñun ñoo ko ànd. Andi nañ fi ay garab lu toll ci 200, waaye lu jiitu loolu it fekkoon na ñoom ñu joxe woon seen bopp ci biir liggéey bi, ànd ak ñun. Njëmbat mi dem ba tey ñu ngi ci di ko jëmbat. Kon ñoom it amal nañ leen cant. Xëy na li ci des noonu dañuy bàyyi ba dem ca bâche ba. Waaw, xam naa Jili Jóob mi nga xam ne moo jiitoon, ni ko sëñ bi waxee, moom it andi woon na fi ay garab. Yooyu yëpp dañoo xam naa fii li taxoon ñuy wax fii rek mooy lii fii Nasiru andi, waaye bu ñu demee ca bâche ba, li ci des mat ci ay sant daañ ko jottali. Di sant soxna maam Issa Ahlu Café, moom it moom mbooloom ñi ngi fi, ñoom itam ànd nun liggéey bi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Nasiru sëñ bi nee na boo demee nga nuyul ko foofa na, santal ko ko, xamal ko ne ko jëf ji agsi na, sëñ Tuubaa mi tax mu jëf ko gis na ko, Yàlla na ko nangul ci barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, aleykum salaam.
Sëñ Modou Habib Mbacké, di leen ñaanal ngeen eggale seen liggéeyub maam bi am sotti colet, kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué. Am nañ mbégte bu baax nag. Di man nag tey damay soññi rek, di soññi sama bopp, di soññi sama mbokki jigéen yi. Donte jàmbaar lañ sax, paaka lum ñaw ñaw ñu di ko daas, waaye kenn ku nekk xam na ne jigéen ñi jàmbaar lañ, te am na décision buñ jël ci Touba ca kanam. Koñ boo dem ci Touba, waxuma la Touba waaye adduna bi yëpp rek, foo dem rek jigéen ñi ñoo ci gën a jàmbaare. Maa ngi leen di gën a soññi bu baax a baax, ñu góorgóorlu, ndax liggéeyal sëñ Touba rek moo fi nekk. Ñu góorgóorlu ci liggéeyal sëñ Touba te moytandiku ndayele yi ak sànni jamra yi ak warikar yi, ndax lu ci ëpp riba te riba dafa araam. Te fi mu nekk nii liggéeyal sëñ Touba rek lañ fi gis ci luñ mën a teg loxo. Te sëñ Touba dëkkam bi lépp lu ko fi waaye defal sa bopp nga ko defal, ndax liggéey bi moom bëri ko ci mbalta la rek. Sëñ bi wax na ko léegi, boo ci tegee sa loxo mu dem, boo ci tegu sa loxo mu dem. Kon nañ ci teg suñu loxo rek, ndax bu départ muy sunu sakk. Waaye sëriñ bi, jigéen ñi Touba moom dama def lu di leen sant rek, di leen ñaanal. Maa ngi sant góor ñi, waaye jigéen ñi jàmbaar lañ. Lépp lu ñu woote rek boo xoolee jigéen ñaa ca man. Te fi mu nekk Touba ca kanam moom ñëpp jóg nañ moom, ñëpp jóg nañ. Ñi jógagutoon it maa ngi leen di soññi ñu jóg ñëw ci Touba ca kanam, ndax lépp lu ci waay def rek yow la ko Yàlla di fay. Di ñaanal sëñ bi bu baax a baax, liggéey bi mu egg ak jàmm rek, kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué, ñëpp fekk ko barke sëñ Touba. Di ñaanal ministre bi bu baax, li mu fi yónnee gis nañ ko, ñoo ngi koy ñaanal moom it, ndax def ci liggéey sëñ Touba moom defal sa bopp rek, ndax lu ci waaye def rek yow la ko sëñ bi du fay, sëñ bi du fay kenn jëfi kenn. Ñoo ngi sant ñëpp, képp ku fi teew yal na Yàlla faj say aajo. Sëñ bi ñoo ngi leen di ñaanal yéen sëñ Touba yi tàmbali lii, ñun taalibe yi ñu ngi ci seen ginnaaw rek di déglu ndigal rek, di moytu ay tere. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.